Gars yi, maa ngi leen ziar. Defe naa ne waxi Cheikh Yérim Seck ji démb, ñun ñëpp a ko déggandoo, njëkkoon na koo wax. Maanaam moom Moustapha Diakhaté, Idriss Seck, ba léegi rek xam nga ñi ngi ne Sonko ba léegi mën na nekk candidat, parce que kenn rajewu ko ci fichier électoral bi. Moom mi ngi foofu, bindu na ci ba pare. Léegi loolu dalul seen xel, jàpp nañ ne à tout moment rek waa ji mën na nekk candidat, te su boobaa ñoom seeni intérêt dana menacé wu. Léegi nag moo tax ñuy acharné wu. Boo xoolee boobu ba léegi ñu ngi acharné wu ci kaw Ousmane Sonko. Dégg ngeen Cheikh Yérim Seck li mu wax ci guddi, même suñ dee rey 99% ci population bi, benn 10% di dund, nañ ko def te jaarale ko ci loi, sinon beneen yoon keneen mën naa taxaw. Léegi suñ rapport yi Cour des comptes yi, lu tax Cheikh Yérim Seck mu waxul ne affaire boobu nañ ko lijjanti même suñ dee rey 99%, parce que su benn suñ ko réglé wul, beneen yoon keneen dana sàcc xaalisu askan wi? Lan moo tax waxul loolu? Maanaam réew mi li fi nekk ci ak naafiq, réew mi li fi nekk ci ay nit yoo xam ne seen bopp, maanaam seen intérêt moo leen gënal même bu population bi yëpp doon dee, ñoom ñu des di dund. Ñàkk a yëg responsabilité dëgg-dëgg mooy loolu. Nit ki am responsabilité day jàpp ne ni dundam fooree noonu la dund ñi ci des fooree. Cheikh Yérim Seck, man da maa ngi ñaan balaa kenn a deewaat ci affaire bii, su fekkee ne da ngay ñaan askan wi dee pour loolu, Yàlla nga ci jiitu ci ñiy dee. Yàlla la suñ borom njëkk a faat ci ñiy deewaat, yow ak sa njaboot. Wasalaam.